Yéen ñi ànd ak Cheikh Amadou Bassir mii jógee ca Sëriñ Xalil, maa ngi leen di sant yéen ñëpp. Mu ne kàddu yi ma njëkk a wax, genn kàddu gi rekk la, mooy yëg gi ma yëg. Mu ne yëg gi nga xam ne moom laa yëg borom daaru ak ko ci man. Mu ne yëg googu rek laa yëg ci mbooloo mi. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax. Sama xol sedd na, sama xel dal na. Ñoo ngi ñaan rek. Mu ne nangu jëf ji moom waxuma ko. Mu ne fàggu teef moo ko jiitu. Mu ne waaye lii lu sori ci man la. Na ngeen ma santal Sëriñ Xalit bu baax te nga waxal ma ko kàddu yooyu. Ne ko dalal na samam xel, gën naa rafetal sama njort, gën naa dolli sama yaakaar. Ñoo ngi gën a ñaan bu baax a baax. Yàlla sàmm ko ak njabootu borom daaru gépp te bàyyi ko fi lu yàgg ba mu gën a mën a àggale yéene ji. Mu ne am nañ ci moom yaakaar bu baax. Fa tabaarakallaahu, jërë ngeen jëf, suñu xol sedd na. Fa tabaarakallaahu. Mu ne ni mu demee ci man noonu rekk laa ko mën a misaale, waaye mënuma ko wax ci sama làmmiñ. Noonu la demee. Jërëjëf.
Yow mi seetaan vidéo bi ci YouTube, bul fàtte abonné wu ci Al Khadimiyyah TV. Bul fàtte it bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot boole vidéo yi nga xam ni danañ koy dugal. Jërëjëf.